Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.
Salaam di jàmm aleykum jëm si kulu kuy nuyoo, mbokk, xarit, samay am di jàmm, nuyu nañ leen. Tey ñu ngi fii ci seen YouTube bu mag bi di El Vision Média, war fee wéyal suñu premier numéro di Mode Time. Mode Time tey ñu ànd feek benn gan, mu ngi tudd Pape Abdou Ndiaye. Pape Abdou Ndiaye, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo.
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu waa El Vision yëpp, di nuyu askanu Diamaguène Sicap Mbao ak réew mi yëpp.
Alhamdulilah. Ginnaaw jamono dafa tawet bi dafa lëmbee jamono. Axoon nañ di jëfandikoo tegtalu ñi ñu jiitu, ñi ñu jiite. Bon, Pape Abdou Ndiaye, nañ laal ci lii rek.
Waaw, di wax ne jamonoy coronavirus la nekk. Kon nit ñi dañoo war di laal gel, askan bi yëpp di ko laal, di ko jëfandikoo pour antimicro la, am na solo. Ñu ngi leen di jaajëfal.
Pape Abdou Ndiaye, yow ñu dégg ni tailleur nga wala styliste nga. Pape Abdou Ndiaye, styliste ak tailleur, lan moo leen utalee?
Waaw, ginnaaw bi ñu nuyoo ba pare, di répondre sa question, mooy styliste ak tailleur am na différence. Te styliste day def si wàllu mode bi quoi. Maanaam styliste day def si mode bi, maanaam si wàllu tubaab, si costume ak affaire yooyu, moo tax en général moo tax ñu naan styliste. Mais bu dee tailleur simple rek, moom day ñaw si traditionnel bi. Loolu moo tax mode styliste ak tailleur xaw a am différence tuuti.
Léegi tailleur moom domaine am ci lan la yem?
Ah, tailleur moom ñaw lay def. Tailleur moom mooy tailleur moom, boo ko déggee rek mooy képp koo xam ne da ngay ñaw, loolu mooy tailleur. Mais dafa am ay différence ci biir tailleur.
Léegi mën nañoo xam tailleur ñaata pàcc la?
Waaw, tailleur am mooy li ma la wax sànq, am na styliste, am na koo xam ne traditionnel lay ñaw.
Lay ñaw.
Lay ñaw. Loolu yëpp si wàllu, mais si wàllu mode tailleur la.
Abdou Ndiaye, bëggoon nañoo xam fan nga jàngee métier ak ban année nga tàmbali sa métier.
Waaw, métier bi moom maa ngi ko tàmbalee ay 1990 si ku naan Galas Diop, maître tailleur la, ñëpp xam nañ ko. Moo ma jàngal métier bi. 1990 laa commencé métier bi.
1990, ñaata at nga jàng métier mi?
Waaw, métier bi def naa si 10 ans, mu soog maa ñaanal 90 ba 97.
10 ans yëpp da nga doon li xëy di wàcc, waaw wala déet?
Waaw, dama daan xëy si, bu wàcc jotee ma wàcc dem ñibbi suñu kër. Noonu laa doon jàngee sama formation.
Naka nga dundee foofu ci atelier bi ngay jamono ji ngay jàng métier?
Waaw, fi ma koy dundee mooy comme ni apprenti di dundee si am si atelier: xëy seen kër, dem liggéey, ñu jox la nga ñaw, nga wàcc dem ñibbi seen kër. Une formation boobu noonu lañ ko daan jàngee, bokkul ak formation wu tey.
Formation tey naka lay demee?
Waaw, formation tey nag boo xoolee moom moo gën a gaaw. Ñun suñu formation da nga daan def si métier bi 10 ans, mais boo xoolee ñun si métier bi fu mu toll nii mën nga def sax 3 ans am diplôme. Bokkuñu, différence foofu la nekk.
Lu waral loolu? Boobu patron yi dañ ko daan joxe, dañ ko daawul joxe ni ñu ko war a joxe, wala ñoom ñoo fa daan téye apprenti yi, wala jamono ji xale yi dañoo jàngatul métier, wala métier mi xëy na dafa gën a gaaw ci jamono ji?
Waaw, xam nga métier moom ak àdduna ni muy avancé, saa yu ni gën di dem, métier yi day gën a avancé. Moo tax moo boobu moo tax mu gën a yeex, tey mu gën a gaaw. Parce que boo xoolee ñun suñu apprenti métier bi dañu daan jàngal pratique rek, kenn duñ jàngal théorie. Léegi nag yow yaay dem ba xam ne yow mi war nga def théorie ak pratique, nga soog a dem ak sa xelum bopp. Te léegi boo xoolee métier am tey nag, dañ lay defal théorie, defal la pratique, mu gaaw si ay at yu gaaw.
Théorie mooy lan?
Waaw, maanaam théorie bi mooy loo xam ne dañ la koy wan nii rek, maanaam doo ko doo jëf, maanaam dañ lay wan naan nii ngay def, defal nii, defal nii, bokkul ak pratique. Pratique nag mooy da ngay ñëw rek liggéey, ñu jox la nga ñaw, nga ñaw. Mais théorie bi nag si noonu lañ ko daan, bokkul daal.
Bu njëkk dañ la daan wan.
Waaw.
Te liñ lay wan pour ñu jox la nga jëfee ko du yomb.
Waaw, Maanaam bu njëkk dañuy dagg rek jox la. Doo ñaw, doo dagg. Mooy patron bi day ñëw rek dagg jox la, doo gis sax fu muy dagge. Xam nga loolu théorie la. Pratique woo, maanaam pratique la, mais defoo théorie. Mais nag ñun suñu métier yi tey jii ak école yi, da ngay théorie def pratique.
Ñu gis ni Pape Abdou Ndiaye ibbi na atelier et puis aussi ibbi centre. Pape Abdou Ndiaye, kañ nga ibbi centre ak kañ nga ibbi atelier?
Waaw, mooy li ma la wax, man 1997 laa tijji centre.
1900 Nga ibbi centre.
97. Laa ubbi atelier.
Atelier.
Waaw, 1997 laa ubbi atelier, tëjaat atelier bi, dem Banjul di fa ñaw. Jóge Banjul ñëwaat tijji atelier. Bi ma tijjee atelier, dama jógee si atelier bi boobu, tëjuma ko, mais dama am benn xale bu ma fa bàyyi dem Maroc. Bi.
Bi ma ñëwaatee nag laa concentré aussi atelier bi ba fii may wax ak yow, Sam-Sam maa ngi fii atelier.
Maroc boobu ak Banjul, loo fa defi woon?
Waaw, boo tamit couture laa defoon Banjul, mais Maroc moom dama amoon activité yu ma fa doon dox.
Sa réew dafa la doyul woon ci sa métier wala jamono jooju?
Non, sama réew doyoon na ma si métier mi, mais comme 97 lañ ma jàngal métier mi, ma beru, ma doon xooli, dama doon découvrir yeneen dëkk yi ni ñuy ñawee ak Sénégal naka la ñuy ñawee. Loolu moom yóbbu woon Banjul, ma am fa benn contrat bu ma demoon defi. Bu ma demee ba gëstu nag ba ñaw, ma ñëwaat sama réew, waaw.
Bi nga demee foofu ak fii, lan nga gis seen différence ci ñaw?
Waaw, Différence yi nag bokkul. Xam nga Sénégal moom, wax dëgg Yàlla, ku wax ñaw rek wax sénégalais. Ni ñuy ñawee ak ñoom ni ñuy ñawee bokkul, ci wàllu mesure ak ci wàllu ñaw yëpp benn bokku ci, waaw.
Léegi ñu ñëw ci velours bi nga xamante ni nii dafa xew lëmbe jamono. Velours, Pape Abdou Ndiaye, est-ce que lu njëkkoon a ñëw la wala lu bees la?
Non, velours moom beesul. Velours nekk na tissu boo xam ne tissu bu yàgg la, parce que ñun bi ñu nekk apprenti dañ ko daan ñëw. Ay qualité velours la sax. Man am na velours yoo xam ne maa ngi ko daan gis ay temps, mais gisaguma ko, te dina dem ba moment boo xam ne day ñëwaat. Kon velours tissu bu rafet la, mais tissu buy dem di ñëw la.
Maa ngi doon dégg ci say biir wax nga naan velours amoon na imprimé jamono jooju, amoon na dentelle, mais jamono ji velours dentelle gisatuñ ko. Ci jamono jooju ban année la velours ñëw?
Velours, xam nga man 89 bi may dugg si tailleur, nee naa la 89, 89, 90 laa ñëw si tailleur, te boo gis fekk naa fi velours.
Fekk nga fi velours.
Waaw.
Ban jamono la velours la raar ba jëlatuñ ko?
Waaw, velours moom boo xoolee si 2000 yi ñëwoon na, demaat, ñëwaat. Waaw, velours boo xoolee si année 2000 bi dem na, ñëwaat.
Léegi velours kañ la ñëwaat?
Velours si moment yi toll nii rek nit ñaa ngi koy ñaw.
Nit ñaa ngi koy ñaw.
Waaw, moment yi toll nii dafa xew.
Ok, ñu duggaat ci Baye Waly. Baye Waly tamit gis nañ ni lu xewoon la, luñ jëloon la. Baye Waly nan la daan mel?
Waaw, Baye Waly daanañ ko ñaw si ay caaya, daanañ ko ñaw si yeneen façon, daanañ ko ñaw si maylus, comme tissu yooyu daal.
Baye Waly tissu la woon wala modèle la woon?
Non, Baye Waly, xam nga Baye Waly moom ku mel ne Alla Seck.
Alla Seck.
Daana ko sol buy fecc, naan ñu naan Baye Waly, comme façon mode yooyu. Daanañ ko ñaw si ay caay, daanañ ko ñaw ci ay grand boubou, façon bu ne lañ ko daan ñaw, mais Baye Waly rek lañ ko daan.
Baye Waly rek lañ ko daan woowee.
Waaw, daana nekk tam maylus. Mais si mode bi moo tax ñu naan ay Baye Waly ak affaire yooyu.
Daan na nekk Léegi mode bi nan la daan mel?
Waaw, mooy grand boubou, caaya, jamput, yooyu yëpp ay.
Grand boubou, caaya,
yooyu yëpp, tissu bi yëpp boo ko ñëwee rek ñu naan la Baye Waly. Parce que xam nga Sénégalais moom lépp lu xew rek tissu bi en norme moom la ñuy woowee nii la tudd.
Lépp luy sànni.
Mais bu duñu xool si ñaw bi wala kii, mais tissu ba rek moo tax ay maylus ak ay affaire yooyu ñu koy ñëwee Baye Waly wala affaire.
Ay jamono déggoon naa fi soit maana ak yeneen ak yeneen yoo nga xamante ni yeneen yu ñëw la. Ñu dégg, ñu gis kii bete bete. Bete bete bi, bete bete tamit doonoon na lu fi xew. Loolu ban jamono la bete bete xewoon?
Waaw, bete bete moom si 1900 ay 90, 91, 92, côté yooyu la woon. Mooy jamono bi sunu maman Dial Mbaye di way bete bete. Mu génne ko si clip, nit ñi gis ko. Comme ñun Sénégal baaxoo nañ artistes yi bu ñu génnee benn affaire rek dañ koy xewal. Si noonu la xew woon. Sunu maman Dial Mbaye moo génne woon way boobu bete bete.
Kon bete bete ñaw bu yiw la woon.
Waaw, bete bete ñaw bu yiw la woon, mais boo xoolee si jamono jii mooy taille gabonaise bi ñaw, wala nga tuddee ko taille maam.
Ah, mooy taille gabonaise.
Waaw, dañ ko changé rek, mais ba léegi mode baa ngi fi.
Lan moo leen utale?
Mais tur bi rek mooy différence.
Tur bi rek mooy différence bi.
Waaw, mooy taille maam bi nit ñi sol nii, ras kii bi nii, blouse bi mooy bete bete. Boo xoolee loxo bi rek moo xaw a wute, parce que loxo bi dañ ko daan def comme genre ras nii rek wàcc nii. Loxo bi rek lañ changé, mais mode bi moom ba léegi mu ngi fi.
Bu njëkk dama gis sama yaay daf ci amoon benn boo xamante ni bi mu koy teppi daf ci génne ay ruban. Ci laa ko laaj lii nu mu tudd, mu ni ma bete bete la. Moo tax tey ma indi loolu. Bu ñu jógee ci bete bete, tey gis nañ ne xale yi xewal nañ lu mel ni costume africain. Lu ci mel ni costume africain. Costume africain ban jamono la ñëw? Costume africain lu ci mel ni sabadoor, demi saison ñëw. Après costume africain ban jamono la ñëw?
Waaw, xam nga costume africain moom ñaari modèle lañ boole ba ñett. Boo xoolee ñun Obasanjo, avant Obasanjo xaftaan moo fi xewoon wala demi saison. Léegi ñu jël si mesure bi boole ko ak costume. Soo boolee mesure bi ak costume, ñu ne costume africain. Mesure bi rek mooy différence su ñaw yi, mooy da nga jël si forme costume comme li ma sol nii.
Waaw, li nga sol dafa rafet trop.
Waaw, comme li ma sol nii nga ñaw ko forme costume, nga dagg ko pour forme costume. Mais léegi longueur bi nag, comme dañ daan ñaw Obasanjo wala demi saison, ñu jël longueur boobu wala nga def ko demi mesure. Mais loolu mooy changement bi. Mais man fàttalikuma fi ma daan ñaw costume africain xew, mais costume moom xewoon na moom naka jekk jógu fi moom.
Mais costume africain nag, si jamono ji ñu toll nii rek la ko gars yi moderniser, xewal ko, mu xew ak mode bi ni ñu koy ñëwee ak kenn ku ne façon bi ñu koy ñëwee nag.
Mooy sànq li nga doon wax ci say biir yi wax, lu ci mel ni Baye Waly, bete bete ak yeneen ak yeneen. Xaftaan ñëw, demi saison ñëw, tey ñu indi woon Obasanjo, muy président bu Nigéria. Kooku jamono jooju loolu la daan sol, xëy na moom moo tax ñu tuddee ko loolu. Et comprendre naa loolu. Tey ñu ñëwaat ci lu ci mel ni korotop. Korotop, est-ce que njëkkoon na xew, mooy li xale yi xewal muy yem fii ci seen nga xam ne seen sax jumbox day feeñ? Est-ce que njëkkoon na xew?
Waaw, crop top moom yàgg na fi, parce que dañ ko daan ñëw bijoutier. Léegi xale yi dem di ko woowee crop top, jumbax aawut tamit tuddee nañ ko ko. Yooyu yëpp si xeetu crop top la. Maanaam ñaw bi changé wul ba léegi, ma foofu laay waxee. Tur yi mooy changé, mais ñaw yi moom ba léegi du changé.
Jamono ji muy tudd jumbax aaw boobu, jiital la woon wala nii ko xale yi di solee lañ ko daan?
Boobu tamit dañ ko daan ñaw. Am na ñoo xam ne dañ ko daan ñaw def ko jumbax aawut ba pare teg si grand boubou. Maanaam da ngay jël benn tissu bu légère boo xam ne kii bi dina feeñ ci biir, mais da nga koy sol ci kaw. Am ñoo xam ne dañ ko daan ñaw jupe, ñaw ko jumbax aawut. Am ñoo kenn ku ne ni nga ko daan ñëwee. Xam nga jamono nekk, modèle bu nekk ak nit ki ni mu koy solee ak ni mu koy ñëwee.
Taille basse tamit ñu gis ni ñu ngi ciy def yu doy waar. Jamonoy taille basse bu njëkk nan la meloon ak bu tey nan la mel?
Waaw, taille basse nag moom, wax dëgg Yàlla, bu démb ak bu tey wuute nañ lu bari, ndax taille basse su démb daawoo def taille soutien. Taille basse démb pince direct la daan doon.
Taille soutien mooy lan?
Taille soutien mooy comme mooy ñaw taille basse, mu jël taille bi, jaay jël poitrine bi def ko taille soutien.
Ba mu bañ a laal
ba mu bañ a laal dënnam. Bu njëkk ba nag da daan tafu rek, ña da ngay pince rek bàyyi noonu. Loolu mooy différence su démb ak tey si taille basse. Maanaam sànq mooy tax li ma la wax mooy ñaw dafa gën a évoluer. Ñawu démb ak ñawu tey wuute na lu baree baree bare bare. Foofu tamit dafa am différence, parce que ñaw taille basse bu njëkk ba, volant bi dañ ko daawuñu ko dagg évasé, dañu daan ras, dañ daan def ras continuer.
Ras continue.
Waaw, ñu jël yenn saa yi tamit nga jël caas bi onze bi nappkat yi di onze, moom lañ daan jël lem ko zigzag ko, mu jox la benn genre forme bu.
Mooy yu vert yi may gis.
Waa kay, mooy caas yu vert yi nga gis tey, dañ ko daan utiliser si ñaw. Dañ ko daan utiliser si gaz, dañ ko daan utiliser si satin. Bon ko daan sa ñaw day baramu nag boo.
Niñ ko joxee woon dayoo, est-ce que fekk na ci ñaw tey?
Non, ñaw démb moo ëpp avantage si prix. Ñaw démb nit ñi dañ naan fay téeri di si suqaliku, di am xaalis, tabax ay kër, jënd oto. Mais ñaw tey nag moom demewul noonu. Ñaw tey pour nga def yooyu yëpp sens la.
Léegi ma gis ni tout tànk yu bari dañoo tële tamit caaya. Caaya lan moo tax, loo xalaat ni moo tax tout tànk yi tële ko tey caaya?
Waaw, xam nga caaya moom li problème mooy bu njëkk ba da ngay am ay clients yoo xam ne dañ koy ñaw si atelier yi lu bari, comme ñun. Suñu atelier, suñu patron daan ñaw caaya, di ñaw xaftaan, di ñaw ay sëñ son bu yu mel noonu, mooy tax nga maîtriser ñaw caaya. Mais boo xoolee suñu atelier yii, li ñuy ñaw caaya bëriwul, ndax mag ñi koy ñaw la dañoo am seen tailleur spécial yoo xam ne ay mag lañ ba léegi. Ñu wóoluwuñ ci xale yi. Loolu moo tax caaya raar si atelier yi.
Waaw, kon Pape Abdou Ndiaye, sànq dama dégg ci say biir wax nga ni da nga ibbi centre. Ban jamono, ban année nga ibbi centre ak lan moo la poussé pour nga ibbi centre?
Waaw, centre moom li tax ma tijji ko mooy dañoo gis ne métier mi jigéen ñi dañ koo bëgg. Jigéen ñi dañ ko bëgg, te boo xoolee atelier yi ni ñu leen di jàngalee métier dafa xaw a yéex, ndax dañ fay nekk di coller, di paase, di tappuy per, yooyu dañ fay ëpp li ñuy nekk, te bëgg nañ métier mi. Moo tax ñu ne xalaat tijji centre, yor si suñuy rakk ak suñuy. Maa ngi ko tijji ay 96 dëggal mille kii 2016. Laa Tijji centre di ci jaay, di ci former ay xale.
2016. Kon ba tey mën nañ ni centre bi am na ñaata at?
Waaw, 2016 ba léegi centre booy xool léegi mu def 10 ans.
Léegi mu def 10 ans.
Waaw, léegi mu def 10 ans.
Waaw, Pape Abdou Ndiaye, ci 10 ans yooyu lan nga jànkonteel ci centre bi?
Waaw, centre bi moom mun naa ne mbégte la ci man, parce que maa ngi ciy jaamu Yàlla, maa ngi ciy jàngal ay xale ñu ciy réussir, maa ngi ciy jàngal ay xale yoo xam ne tey ñu ngi ciy yor ay kër, maa ngi ciy jàngal xale ñoo xam ne ñu ngi ciy faj seeni soxla. Kon man awma si lu may réccu daal, maanaam bànneex laa ci am.
Est-ce que centre bi xale yi dañuy fay, waaw wala déet?
Waaw, xale yi dañuy fay, xale yi dañuy inscrit, dañuy fay.
Waaw, Pape Abdou Ndiaye, tey ñu gis ni jamonoy coronavirus dafa, coronavirus mooy li lëmbee jamono. Ba mën nañ ni dugg na Sénégal, daanaka lim bu takku dal na leen. Pape Abdou Ndiaye, lan ngay wax ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo war a jëfee ndigal yi?
Waaw, foofu moom li ma fay wax rek mooy acteurs yi fi nekk, acteurs yi fi nekk nga xam ne ñoom dañuy woowee seen bopp acteur, ñoom ñoo war a gën a dugg ci dëkk bi, ñu sensibiliser nit ñi, Am na ñoo xam ne ba léegi dañoo xeeb feebar bi, xaw ma dañoo umpale feebar bi. Te feebar bi lu sérieux la. Côté boobu ñun suñu wàll ñu ngi si def lu ñu mën. Mooy ñu ngi sensibiliser nit ñi ñuy raxas seeni loxo, ñu ngi sensibiliser nit ñi ñu jënd ay gel di ko laal pour anti micro la, day rey microbe. Tey ñu ngi jël ay bidon def si ndox teg ko si kaw tali bi, nit ñi di raxasu bu ñu wàccee pour wan leen ne bu ñu demee seen kër yi noonu la ñu war a raxasee seen loxo yi ak seeni njaboot. Yëpp ñun ñoo ngi koy wane. En tant que tailleur tamit, si moment bi ñu toll nii, bi ñu demee ba masque jafe si dëkk bi, ñun ñu ngi jël ay tissu di ko ñaw ay masque yu bari di jox nit ñi, di arrêté oto yi di jox chauffeur si ak ñi nekk si biir. Yooyu yëpp ñun ñoo ngi koy def moom.
Da ngeen koy jaay wala?
Non, jaayuñu ko, dañ koy jël maye ko, may ko nit ñi pour protéger leen. Pare toog si mbedd mi tamit di sensibiliser nit ñi, di leen wax ne feebar bi dafa danger, na nit ñi di toog seen kër bu fekkee am ñu soxla si mbedd mi.
Incha allah. Li ñu cërale woon ci waxtu jeex na.
Waaw.
Pape Abdou Ndiaye, lan mooy doon say dernier kàddu?
Waaw, suma kàddu gu mujj nag si émission bi mooy di gërëm El Vision d'abord, di la gërëm yow Baye Dame, ñu xam la si art bi tamit, li nga may laaj yaa ma ko gën a xam ndax styliste nga. Di gërëm El Hadj nga xam ne moom mooy PDG bu El Vision.
Média.
Di gërëm tamit personnel bi fi nekk. Du tey rek moo fi sama premier plateau, kër gi sama kër la. Di ñaax tamit askan bi ñuy suivre El Vision, am na solo parce que ci commune bi la nekk, Diamaguène Sicap Mbao. Mu ngi dem ci commune bi di xool lan moo fi baax ak lan moo fi bon, yooyu yëpp El Vision ñu ngi koy def. Kon jaadu nañu jaajëfal El Vision ba pare di wax ñi nga xam ne ay bonne volonté lañ nekk ci dëkk bi, te xam naa ne bu baax ñu ñëw jàppale El Vision, wutal ko ay matériels yu doy, ba pare ñu bàyyi ko xel. Am na émission yu am solo yi fi nekk. Maa ngi loolu laay tàggatoo, di gërëm tamit sama xarit bi ma àndal muy Sidi Seck, nga xam ne moom moo ma accompagné, sama xarit la, sama xaritu lépp la.
Sidi Seck.
Di gërëm tamit ñëpp rek, incha allah.
Kon alhamdulilah, niñ leen ko waxee woon noonu la demee. Ñu ngi fii ci seen YouTube bu mag bi, El Vision Média, ñu doon fi amal Mode Time. Mode Time nag waxoon nañ leen bàyyiwul dara. Tey la woon suñu premier numéro, ñu dalaloon fi Pape Abdou Ndiaye, styliste. Ci yeneen i jamono incha allah dinañ ñëw ci laneen. Wasalaam.
Aboneel, bul fàtte bës notification bi ngir ngay am suñu vidéo.